رفعنا إلى الماء الذي قد ما
بديعا نجيبا يوكل الزل والوزن. رفعنا إلى الماء الذي قد ماء الحسنى. بديعا نجيبا يوكل الزل والوزن.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen site internet Rafah TV. Ñi ngi am kontaan ak mbégte ci ànd ak yéen seen émission yi nga xamante ne moom la ñuy ànd ak yéen fii ci kër gi. Mu bokk ci nag émission yi nga xamante ne des na ci dalal ay association, waaye di ci dalal ñi nga xamante ne ay fondation lañ. Tey nag ñu dalal ñi nga xamante ne ñoom ñoo di fondation Cheikh Mahamadul Fadal, nekk jëm yoo xamante ne xëy na dootuñu leen présenté ti ci àdduna parce que seen liggéey yaatu na te yaatu yaatu kat un an déjà lañ am, un an rek lañ daal di am ci li nga xamante moom mooy seen liggéey. Donc kon tey ñu fas yéene waxtaan ak ñoom jëmee ci liggéey boobu nga xamante ne moom moo di liggéeyu fondation boobu noonu. Kon xam naa damay jox ki nga xamante ne moom moo di Cheikh Mamadou Fadal di seen jëwriñ kàddu yi mu nuyoo. Bu nuyoo ba pare ñu doog a dugg ci laaj yi ak tontu yi jëmee ci li nga xamante ne moom moo di jëmu fondation bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Amadou Moustapha, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Ginnaaw bañ la nuyoo tamit, ñu ngi nuyu kilifa kër gi di ko ziar, di nuyu bu baax a baax a baax si nuyoo boobu nag di si jiital Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal baax suñu borom may ko gudd fan, may ko ak wér. Di nuyu bu baax a baax a baax tamit ak ñaanal Serigne Abo Mbacke Baraka moom Cheikh Modou Fadal, ko ñaanal suñu borom may ko gudd fan ak wér.
Amiin.
Di nuyu mbooleem fondation Cheikh Modou Fadal, muy ndaw yi nga xam ne dañoo takku ngir liggéeyal Sëñ Fallou. Tey jii nag ma teew fii seen tur, fas yéene leeral ak a càmbar mooy sunu bis bu dellusi bii nga xam ne si leen sumbe woon liggéey Cheikh Modou Fadal bi. Ñu fas yéene see leeral ak waxtaan fu nu jëm ak fi ñu doore ak lañ ci am yéene wundu lépp. Loolee moom moo nekk yitte ji tey. Ñi ngi ziar ñëpp nag ak nuyu ñëpp, di nuyu mboolem kilifa diine yi nekk ci diwaan
bi. Fadal, macha Allah, li nuyoo bi am na solo, ñu ngi lay delluwaat di la fay bu baax a baax. Laaj bu njëkk bi moom mooy fondation Cheikh Mamadou Fadal, jëmmi fondation bi lan moo ko tax a jóg ak luy sabab si?
Jërëjëf ci laaj bu am solo boobu. Jëmmi fondation Cheikh Modou Fadal li ko tax a jóg mooy liggéeyal Serigne Fallou, liggéeyal ko na si ay anam yu baree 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 bari, ndax ay ndaw lañ, ay tuut tànk yoo xam ne mënees nañu wax ni ñi si am ay at yu bari ñu néew lañ, ñu fasantikoo rek boole doole yi kàttan yi ngir mën a liggéeyal Serigne Fallou. Ni ñu koy liggéeyale nag mooy si anam bu nekk ak pàcc bu nekk fas yéene nañ ko see liggéeyal ngir si tàggat ndaw ñi, waaye xamal leen, waaye taxawu leen, waaye teete leen, waaye tamit xamal leen dëgg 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 Cheikh Modou Fadal. Loolee ci gàttal daal, ci tënk, mooy liggéey bi. Waaye di liggéey tamit ci social, di liggéey tamit ci leneen leneen ak leneen, muy ci comme ni ma la ko waxee, ci xam-xam, ci diine, ci tàggat, ak yar ak teggin.
ci tàggat Ak yar ak teggin. Fondation bi booba ak léegi xëy na at yi ñu bëri bu ñu gisee seen i activité dañuy jàpp ne seen liggéey mat na ay at. Booba ak léegi at ngeen tollool ci liggéey bi, lan mooy réalisation yi nga xamante ne jot ngeen ko def?
Jërëjëf, muy lu am solo. Daanaka si laa bëgg a sumbo ngir càmbar ko càmbar bu am solo. Mooy fondation Cheikh Amadou Fadal, xam nga bi ñu ko sancee léegi mi ngi tolloo ci at.
At, un an.
Te gis nga dayoo bi mu am ci diwaan bi ak ci àdduna bi wërngal këpp. Li nu ko may nag du lenn lu ginnaaw barke bi nga xam ne moom la Cheikh Amadou Fadal am. Sëñ Fallou képp ku ko wooteel di nga xam ni dina la wuy si. Waaye ginnaaw loolu tamit boo woowee nit ñi ba ñëw, faaw nga am foo leen orienté, foo leen teg, mooy lu sell, teg leen ci programme bu am solo, xëcc leen tamit ci pas-pas ak lu dëggu. Soo ko defee li nga bëgg a liggéey di nga ko liggéey, te Sëñ Fallou tamit dina la ci dimbal, dina la jàppale. Li mu bëgg a li mu jot a def ci jamono jii nii sax, mën naa ni ci at buñ la ko waxoon da nga ni naka la noonu mënee nekke noonu, wala nga jaaxle ni ñii financement bi ñu yor fan lañ koy jëlee. Te fekk na ni du lenn lu dul pas-pas ak addiye ji nga xam ne moom la ñuy dajale, muy ñaar dërëm, muy juróom, mag ak ndaw, gone di kilifa, di suñu waajur yi, ñu dajale lépp sumbal ko, jël lépp jox ko Cheikh Modou Fadal. Bi si njëkk mooy dañoo bëgg am yéene saa su nekk ñuy teg dara di ko def. Mooy mbooloo boo tënkoo di fasu, faaw nga am yéene liggéey. Nekku ni dañuy dajaloo rek daayira ñëw toog waxtaan nangam nangam daal di dem. Déedéet, dafa am loo war a mën a teg ngir ëllëg si biir ndaw lu ñëw dina mën a sukkandiku si loolu Mën la see roy, mën see tege. Bi ci njëkk mooy jàpp na ni mënuñoo liggéeyal Cheikh Modou Fadal te jubluwuñ ci wàllum téere, maanaam njàng mi ak njàngale mi, maanaam fexe ba li fi Cheikh Modou Fadal bàyyi woon ci mbindum loxoom wala mbindum boo xam ne dañ ko bindal wax ko ko, wala ñu jëfandikoo ci moom, ñu wutal ko màkkaan bu mu nekk. Moo tax suñu yitte ji njëkk a def mooy fexe nañ ba defar ab bibliothèque Cheikh Modou Fadal.
Dajale ngeen mbind mi wala dajale gu ko?
Waaw, si dajale gi sax si lañ nekk jamono ji. Waaye fexe nañ ba téeréem ya nga xam ne mu nga féetee diwaanu Ndindi, ñu fexe ba wutal ko bërëb bu mu nekk, muy kër Sëñ Fallou gi nekk Ndindi. Boo fa demee di nga ko gisal sa bopp. Mooy téere ya nga xam ne ma nga fa, wutal nañ ko foo xam ne dafa nekk ci bërëb boo xam ne dana aaru, dana mucc ayib. Ba yow mii boo fa soxla woon dara ci mbind mi, boo fa demee da nga ko fekk fekkin bu mucc ayib.
Est-ce que
nga xool ko, ubbi xool, liir. Te loolee bañ ko defaree, xayma nañ ko ci koppar bu takk ngoo xam ne ci lañ ko defee. Beneen bi nga xam ne tamit moo ci topp ci ginnaaw loolu sax, bi loolu jàllee, nga xam ni ndigal lañu am ci sëriñ bi ba yóbbu ko fa, ndigal la ñu amoon ci sëriñ bi tamit ba defar ko, waaye ndigal jibaat, ndax ñi ngi koy ñaanal bu baax a baax sëriñ Mamour Mbacke moom Cheikh Modou Fadal. Laataa mu fi bàyyi ko, dafa gisoon liggéey boobu am solo, mu woowoon mbooloo mi ba mu ñëw, mu jox leen ndigal ni leen lii bu leen ko ba. Ku xam sëñ Mamour xam ni ku fonk alxuraan.
Alxuraan, wallaahi wallaahi.
Moo waraloon mu digaloon ñu ni li ngeen def nii lu am solo la, te jàpp nañ loolu mooy liggéey bi. Na ngeen fexe ba barabu Cheikh Modou Fadal ba tamit ngeen wutal fa màkkaan boo xam ne, ndax bari na ñoo xam ne bu nu bindee téere, àddiyee ji dañ koy jël jox ko, yóbbu ko si barabu Cheikh Modou Fadal, def ko bindub kaamil, def ko àddiyee. Te loolu bëgg nañu am fu ñu ko dugal. Moo waral tamit bëggaat nañ ci beneen boo xam ne dañ ko defaraat, defar bu mucc ayib, waaye jagleel ko ñiy jël téere yi di ko yóbbu sa barab ba, ñu wutal ko màkkaan boo xam ne dafay nekk.
Ci lu wér.
Bokk na ci tamit ci defin yi, bi ci gën a am solo mooy tàggat ndaw ñi ba ñu am xëy. Loolu lu am solo la, ndax chômage bi nekk fii nii ci réew mi, war nañ koo mën a xeex nag te bañ cee xaar kenn.
Créer d'emploi ci nga nekk.
Jeex na, ci lañ nekk. Moo tax dinaa la wax ni la ci biir ci kanam, buñ demee ba ci fan war a jëm, dinaa la leeral ni na yiñ ci yéene yiñ ci am. Waaye danañ fexe ba képp ndaw lu nekk ci biir fondation bi, bu amutum xëy moom da nga am xëy, soo jànguti di nga jàng.
Am ngeen résultat ci loolu ngeen di sëmb noonu?
Bien sûr, bu baax a baax a baax a baax, ndax am na si ñoo xam ne tey jii nii demoon nañ ba jamono ci amuñu formation bu baax, fexe leen ba jël leen ba dugal leen ci bërëb, yoral leen seen formation.
Est-ce que
defal leen formation ñuy jàng, ba ci inscription sax yi nga xam ni dafa am ci école bi sax, dañ koy dimbalee ñi nga xam ne ñu ngi ci biir daara ji te seen doole demewul noonu. Defal leen inscription, seeni bagage yi ñu yittewoo muy fermeture yooyu yëpp, ñu jëndal leen ko.
Macha Allah.
Fàggul leen ko. Bokk na ci taxawaay boobu bu am solo boobu noonu fondation bi def na ko. Waaye bokk na ci tamit mooy liggéey bu am solo bi ñuy def ci biir kër Cheikh Modou Fadal, ndax yemuñu ci rek, bëgg nañ kër Sëñ Fallou génnee lépp lu fa nekk ci ab jumtukaay boo xam ne warees na ko mën a yeesalaat, dañ koy jël ñun yeesal ko. Moo xam bunt yu dajeeku la, moo xam làmp yu toj, moo xam nangam ak nangam, duñ ci xaar. Dañuy dem jël sunu kàttan, sunu doole, def ko fa, def ko àddiyee Cheikh Modou Fadal. Ba tey jii nii boo demee ci kër ga, da nga ràññee mbooloom Cheikh Modou Fadal muy fondation Sëñ Fallou bi, taxawaay bu am solo boobu ak yeneen ak yeneen yu bari daal yoo xam ne moom ci gàttal daal.
Neexut a tënk ci waxtu wi.
Neexut a tënk daal ak waxtu wi ni mu xate.
Ci lu wér.
Waaye bari na ay tënkin ak yu ñu def. Mu ziar bi ñu amal sëriñ bi, ziar bu mucc ayib. Bari na tamit yitte yoo xam ne doon nañ ko jox suñu diggante ak sëriñ bi. Bari na lu baree bari yoo xam ne naal nañ ko daal, teg nañ ko ci loolu.
Ci lu wér. Loolu am na solo parce que ci seen biir kàddu sax ñu ngi ciy jàngatee lu mel ne xitma gi nga xamante ne yéen a ngi ci tam bokk ci ponk ci yoon wi di xitma, ndax xam ngeen ne bind bi ngeen di dajale muy mbindum Cheikh Mamadou Fadal mi dafa nekk loo xamante ne lu am solo la, parce que bind moom day loo xamante ne day des ci àdduna ba nit ñi di mën di xam mbind mu am solo moomu leen ak taxawaay yi nga xamante ne am ngeen ko. Kon loolu lu ñuy rafetlu la. Bi ci topp moom mooy lu jëm ci wàllum nag seeni projet yi nga xamante ne entendre ngeen ko pour jëme ca bu leen Yàlla mayee fekkee ak tal, ngeen bëgg caa dem pour fi ngeen bëgg a yóbbu liggéey bi.
Si projet yooyu nag si laa jëmoon. Projet yoo xam ne la projet yu am solo la. Bi si jiitu mooy dañoo war a bàyyi ñun organisation yu mel ni ay fondation, liggéey bi ñu liggéey, ni mu la ko waxee sànq, war nañoo mën a dépasser nag ñëw toog rek waxtaan jug dem. War nañu teg jéego ay jéego, dinañu dimbali si lu baree baree bari. Bi si njëkk mooy bëgg nañu màkkaanu Cheikh Modou Fadal. Fi nag damaa bëgg nga déglu ma bu baax a baax, ma leeral Maanaam kër goo xam ne kër Cheikh Modou Fadal lay doon.
Cheikh Mamadou Fadal par exemple.
Waaye kër gi nag duñ ko tabax rek meublé ko, defar salon baak yooyu noonu rek dem bàyyi ko. Déedéet, dañ ko bëgg defar kër goo xam ne Tey jii day am ay kees, maanaam ay appartement, ay appartement. Mooy maanaam ci biir kër gi di nga fa gis daara joo xam ne dañ fay jàngale alxuraan. Ndax ku xam Cheikh Amadou Fadel xamoon ni ku fonkoon alxuraanul karim la woon. Dinañ fa wut daara joo xam ne dañ fay jàngale alxuraan, dinañ fa wut daara joo xam ne dana tàggat ndaw ñi. Ndax foofu nga may ma fa tuuti, gis nga fi réew mi toll jamono ji, faaw ñu tàggat ndaw ñi, suuxal leen ci ak yar. Pëccoxoo geeg tell tell gi, li ko waral yépp mooy ñàkk yar, éducation base bi ñu war a am. Bu la xaccee rëcc ci sa kër ga nag, fi nga ko mën a daboo mooy ci ñi ngay ñëw di leen fekk ci liggéey sëñ bi. Loolu am solo la, te ñun ñi ñëpp ci lañ jaar, ci lañu tàggate. Kon war nañoo mën see tàggat kenn ku nekk ba buñ la gisee mën laa naw, weg la, respecté la. Ndaw lu nekk war nga ko bàyyi xel. Kon fondation bi ci loolu moom da koo bàyyi xel bu baax a baax. Loolee nag moo tax ci biir kër googu noonu ma lay wax, dina am lu mel ni daara jooju di jàngale, waaye xam-xam dinañ ko fa jàngale. Ci biir daara ji tamit dina am lu mel ni, ci biir kër googu dina am lu mel ni luy jàngale nasaraan, ndax mënuñoo dem sans ñu mën a jàng nasaraan, mën a xam.
Xam-xam sax xaw ma bokku ca.
Jeex na, ndax àdduna bi moo ko laaj, moo ko toll. Ci biir loolu tamit dinañ ci tànn ni ci biir daara jooju ñiy def liggéey boobu noonu ci biir fondation bi la lañ nekk.
Ci lu wér.
Ndax fondation bi nag moo la benn mbir, loo ci soxla rek am na ci.
Loo soxla am
ay kàngam a ngi ci, ay jàngalekat a ngi ci, ay boroomi xam-xam ñu xarañ ñi ngi ci. Tey jii bari na ci ñoo xam ne tey jii nii xañ na su ma la leen tuddaloo seen tur da nga leen xam bu baax a baax, ñu ngi ci biir fondation bi, waaye du ko jar. Beneen bi topp mooy tamit ci biir loolu, biir kër googu tamit, comme ni ma la ko waxee woon, tàggat leen ci wàllu liggéey, mooy formation yooyu ma la wax. Dina am fu ñuy tàggatee ndaw ñi ci menuisier métallique, dina ko am ci menuisier bois, dina ko am ci menuisier aluminium, électricien, lépp dana fa am, ngir képp ku nekk ci biir fondation bi moom xëy toog moom banque say loxo moom doo ko def. Di nga am ci loo jàpp, mën cee yëngu ngir mën cee dimbali say waajur ëllëg.
Lu am solo.
Loolu lu am solo la, ndax Serigne Touba tamit daf ñoo digal liggéey ak jaamu Yàlla. Kon am na solo. Ci biir loolu tamit, ci biir kër googu tamit, bëgg nañ fa investir lu mel ni maanaam produit café. Dañoo bëgg benn genre makkaan boo xam ne ci biir foofu noonu dana produit café, ngir café Touba képp koo soxla bu set, bu sell, bu mucc ayib, da nga ñëw. Boo ñëwee bi ci biir fondation Cheikh Amadou Fadal di nga ko fa am.
Ci lu wér.
Te ci defar bu xarañ lañ koy defar nag, bu mucc ayib, ngeen mën koo jël. Te ñi koy jël di ko liggéey ci biir kër gi la ñuy nekk. Suñ paree tamit ñu koy fàgguwaat di ko jaayaat ci biir kër gi la. Te fondation bi dana leen yoral la ñu waroo, mooy seen payor moom moo leen koy joxal boppam, ndax du ñu tënk kenn ci lenn ci rek nañuy liggéey noonu, déedéet, dana lay taxaw ci lépp. Beneen bi ci topp tamit ci biir kër gi mooy, xam nga ni bëgg nañu investir produit lu mel ni tamit ginaar. Xam nga dayoo bi nii nga ma tooñ sama mbokku njaayeen yeeg yooyu noonu, xam nga lu mel ni diwaan bi dana soxla lu mel loolu. Boobaa fondation bi dina ko jël liggéey ci, am lu mu ci def ngir loolu mën koo fàggu.
Ci lu wér.
Ci kër googu nag, fi nu ko bëggee ak ni ñu ko bëggee.
Amagul ngeen terrain wala amagul terrain?
Waaw, si loolu laa jëm, ndax daanaka terrain bi sax si yittey ngir am ko lañ nekk nii. Danañ wut lu mel ni ingénieur boo xam ne ku xarañ lay doon, dinañu defar plan bi. Bu boobaa danañ ko wane, dinañ leen woo ñu ci war a woo, waxtaan ak ñoom ngir xamal leen, wan leen plan bi nga xam ne moom lañ tëgg ngir teg ko. Si ñaari ci dii nag ci leen ko yittewoo, mooy Ndindi ak Aliya.
Ndindi wala Aliya.
Wala Aliya.
D'accord, kon xanaa kon am ngeen xaalis de, mel na ne yéen waa fondation bi am ngeen xaalis, parce que li ngeen bëgg jàpp naa ne waxi neen defu ko.
Waaw, waxi neen moom defu ko. Moo tax man la ci loolu tamit fondation bi dafay am ay partenaires yoo xam ne dañ koy jàppale. Am na ay organisation yoo xam ne tamit dana leen woo ci liggéey boobu ngir ñu jàppale ñu ci loolu, ngir financement boobu ñi mën a tabax loolu, ndax loolu koppar a koy defar.
Ci biir.
Li ma la wax lépp ci biir, bu dee nar na demee noonu, koppar a koy defar. Kon danañ xayma koppar gi, natt ko, xam ñaata la. Budget boobu tamit danañ dem wuti ko suñu partenaire, waaye tamit ñun suñu jëmmi bopp ñun danañ dajale suñu àddiya door liggéey bi, duñ ci xaar kenn.
Duñ ci xaar kenn. D'accord, un an yi déjà ñu daal di tëj fi ñuy tëjee moom mooy ndax am un an yi lu ngeen di màggal la wala.
رفعنا إلى الماء الذي قد ما
بديعا نجيبا يوكل الزل والوفا. رفعنا إلى الماء الذي قد مع المسلى. بديعا نجيبا يوكل الزل